Asalaamaaleykum, CHDL Business dina wax ne tey dañu bëgga ñëw wan leen ni ñuy dugale crédit Orange ak wan leen it maanaam ligne yi jaam ak connexion yi nim deme daal. Loolu lañ bëggee wan. Xamna dinañ ci ñëw ci ay Free, Expresso ba ci promobile yépp, dina leen wan niñ koy duge inchallah ci ligne yi wala connexion. Yen fàtte nag, CHDL day jaay crédit. Képp ko xam ne soxla nga crédit, mënañ la jaay crédit inchallah. Ay ligne direct wala connexion direct dañ koy def inchallah. Ñoo ñu dugg ñu def. Bu fekkee da ngay jënd connexion, #1234# lañ koy jënde. De bi mooy piis Orange bi. Léegi bu fekkee da ngay jënd paas ak ñi ngay xoole sa paas yépp mu ngi fi, mais comme lañuy jënd paas, un lañuy def ñu envoyé. Amoon na nu gëna gaaw sax, mais dañ leen di wan rek ni leer daal. Bu dee connexion yi moo nekk ni, am na un jour, 24 heures jour, minuit, guddi gi, une semaine, un mois. Yooyu mooy connexion yi. Léegi ñu def ci, ñu dem ci 24 heures bi, ñu wan leen 24 heures bi ñu 100 24 heures bi 100 francs 25 moo lay doon, 250 75 moo, 500, 250 moo. Am na 250 boobu 30 minutes lay doon, 30 minutes. Am na bu 400, une heure de temps. Am na it bu 3 giga, 1000 francs, moom it 24 heures la. Yooyu c'est bu 100 francs bi nag am na numéro yoo xam ne am ko, am na numéro yoo xam ne 50, mais du yëpp ñoo ko am. Loolu sax defa ci numéro yi. Léegi ñu dëpp ñu leen yeneen yi. Mun defee ñu am 3 jours lu nekk ni boobu, yaakaar naa ci dugg rek ngool 3 jours 1000 francs moo 1 giga. Ba tey ñu dëppal rek woon leen. Am na bu guddi, connexion guddi la, guddi boo ko dugalee bii nii, boo ko dugalee guddi rek lay dox. Loolu ñu bàyyi ci xel. Boo ko dugalee mooy bu ñëwi moo nekk ni. Am na bu 300. Ñu jéglu rek, jéglu ci buru yi de, xanaa buru moom dina bari. 300, 500 moo. Am na bu 505 siga bi pour guddi la, 505 siga, minuit ba 7 heures lay dox incha allah, mais 24 heures rek lay dira boo ko jënde. Ñu ñëwaat, ñu ñëw kon bi nga xam ne semaine lay doon bi moom. Xam naa bu ñëwee ci ligne yi dana leen wan bi bu une semaine bi ba tey bi 500, 500, 300 moo am na. Mais yi ba tey jamono yi nekk jamono kii fii si nekk jamono su ñaare ñoo ni 500, 300 moo, mais yu piis yi ci des yëpp 1000 francs yi moom la ñu am, 400 moo lay doon 1000 francs yi. Bii nag moom boo ko na jënd, nga jënd bu 1000, bu 1300 bi, jàpp naa ne moo gën, parce que bu fekkee 1000 ligne bu 1300 bi, 2,5 giga ngay am foofu ak te dangay amaale 90 minutes appel. Boo naree jënd bu 1000 francs bi moom nga jënd bi moo ko tane waaw. Mais am na 1500, mais yëpp daal bu dee wàllu connexion bii moom, ligne bi moo ko dàq moom, ligne bu instant bi moom. Bu dee fii moom ñee moo ko dàq. Dana leen ko wan bu demee ci ligne yi foofu connexion lay doon ak ci dangay amaale bi moom neexut. Léegi ñu un mois bi, un mois bi 5 5 5 giga lay doon. Am na 5000, 7 giga, 10 000, 15 giga, 25 giga, 15 000. Mais 2000 bi gisoo fii 2,5 giga. Mais bu fekkee da nga Orange Moi, boo ko jaaree foofu 4 giga lay doon, 4 giga lay nekk. Kon boo ko naree jënd, nga fexe ubbi application Orange Moi, nga ubbi ko di ko jaare foofu, boobu mooy gëna sakan, parce que booba boobu 4 giga lay doon, te fii 2,5 giga lay doon, 2 giga 500. Loolu ñu bàyyi ci xel. Waaw, ñu def ko. Waaw, ñëwaat, ndax dañoo yàgg foofu. Boo fi yàggee rek dalay resete. Léegi ñu ñëw, ñu delluwaat ci. Waaw, kon connexion yi jeex na. Léegi sax mën nañoo dem ci ligne yi, ñu wan la leen ligne bi nga xam ne moo dàq. Bu fekkee ligne yi nii nga koy duggee, dièse 250 dièse. Am na nu gën a gaaw sax nii bu fekkoon ki, waaye comme dañ leen di wan moo tax dañ ko jaar ci menu normal bi rek. Léegi menu bi moo nekk noonu, dièse 250 dièse. Bu dee ligne bi ba tey am na bu un jour 24 500 bii nii. Am na ñoo xam dañ jënd connexion 500 500 kese, mais boo ko na jënd bu di ànd ak ligne pare moo tane, ndax booba dangay am connexion en même temps dangay mën a woote waale 24 heures. Te bu dee connexion bi 250 moo lay doon. Mais fii yenn saa am na numéro yoo xam ne day nekk 300 moo, yenn saa mu nekk 400 moo, en même temps day am 60 minutes de appel, 60 minutes de appel lay doon. Loolu it boo naree jënd connexion bi kese kese 500, nga def ko moo léegi, yaakaar naa moo dàq. Léegi ñëwaat, ñu dëpp ñu jéglu nag ci bruit bi, xam naa dana xaw bari. Ligne bu une semaine am na ñaari façon, ñaar yëpp 1300, mais bii appel bi mooy gën a bari, mooy bu njëkk bi nga xam ne un la, appel mooy gën a bari. Boobu bi day nekk 200, connexion bi nekk, connexion bi ñaata lay doon sax? Connexion nekk 1 giga également, 1 giga, connexion bi 1 giga lay doon, appel bi nekk 200 minutes bi. Bi nga xam ne nag appel bi mën a bare, waaw, ñu dëppaat foofu nga xam ne moo gën a bari mooy boo mën a jënd bu 1000 francs bi, nga jënd bi bu 1300 bi moo gën. Bu 1300 bi nekk 2,5 giga, comme bu dee lim toll, bu 1300 noonu la toll, te am daa day amaale 90 minutes d'appel balaa ba 7 jours. Kon boo mën boo bëggee jënd connexion 1000 francs semaine, nga jënd bi moo tane. Léegi ñu dëppaat ba tey, xam naa dinañ leen wax ci application Orange Money am na ay avantage buñ ko mënee ko am puce Orange daal installé sa téléphone mu gën. Léegi ñu ñëw ci ligne yi mooy moo ëpp woote 3. Pour woote am na 2200, 4000, 4500, 7500, 19 900. Moom pour ponkal yi la moom, 19 900. Léegi bu 2200 bi, connexion bi 750 moo lay doon. Boobu connexion bi du bare, appel bi mooy nekk 300 minutes yaakaar ma. Léegi ñëw ci bu 4000 bi, 4000 bi pour woote 600 minutes lay doon. De connexion bi de 2 giga lay doon balaa ba 30 jours. Ñu wanaat leen moom, boo ko bëggee xool rek, boo defee dièse, bu fekkee ligne la, boo defee dièse 250 dièse rek xam xool. Léegi ñëw bu dee bu 4500 bi, boobu connexion bi mooy ëpp, mooy gën a sakkan woote bi. Ñu demaat ci bu def bu 4500 bi waaw, nga jënd connexion bi dièse 1 2 3 4 dièse la. Bu dee nag ligne la moom dièse 250 dièse mooy moni bi moo yóbbu ci moni Orange. Xam naa dinañ ñëw ci Tigo niñ koy duggee ak Expresso ak Promobile, incha Allah. Den fàtt rek, képp ku soxla direct rek, incha Allah dañ koy jaay ligne direct wala connexion direct, incha Allah. Léegi 4500 bi gisoo 300 000 la, 5 siga, 3 siga sur 3 siga yi, 3 siga yi kii lay doon 3C, yeneen 3 siga yi, waa 3 siga sur 3C ou 5 siga sur 4C plus 5 siga valable minuit, maanaam guddi gi daal moom lañ lay may ci bu 4000 kii bi, bu 4500. Ñëwaat ci man, dañu delluwaat. Léegi connexion yi moom xam naa ku ko ci bëgg rek noonu la, mais ñu nem ci Kirène bi moom it. Kirène bu dee moni bi nii la, dièse 250 dièse. Boo amee piisu Kirène moom noonu lañ ko duggee dièse. Bu dee ligne la, bu dee connexion nag moom moo ko Orange ñoo bokk nuñ koy duggee rek, dièse 1 2 3 dièse. Moom même application Orange Moi bi moom boobu kii la, am na ay avantage ku ko mën a installé rek, te dinga ci mën a xool crédit bi moo gën a yomb daal, moo gën a yomb. Léegi fii dala wax bu fekkee da ngay jëndal keneen wala bu fekkee sa bopp ngay jëndal nag nga def 1, bu dee keneen 2 la. Am na woote yooyu mu yu suufe la, mooy yu 100 francs yeeg 300 yi mooy nekk foofu woote 300 li moom pour woote moo ko taxa moo gën a kii, mais du connexion moom. Kirène moom bu dee ligne moom pour woote la, waaye bu dee connexion moom taxut mu kii lool mu sakkan. Léegi ñu def ñu 100 francs, am na bu 3000 dinañ ko xool, 3300 bi mu xam naa woote bi mooy gën a bari moom. Léegi bu 3300 bi daa mel ni moom lépp sax woote la, amul kii, amul connexion. 2000 2230 minutes lay doon, valable 30 jours. Léegi ñëw ci neuf yi, ñu dëppaat, ñu ñëw ci deux bi. Deux bi yaakaar naa boobu, waaw, deux bi moom boo ci ñëwee connexion bu 500 bi la, day amaale connexion, ligne lay doon. 700 bi 500 moo lay àndal connexion. Bu dee bu 490 bi 250 moo lay àndal. Bu dee bii nag 1690 bi ñu dugg ci xol ba xam. Bi mu ngi nekk 180 minutes. Nag ñoom seen limite ci tout réseau lay woo moom ak 2 giga lay nekk. Léegi ñu ñëwaat ci moni bi.
Salaamaaleykum.
Waaw, ñoo ngi jégalu nag ci dog-dog bi ak bruit bi. Ñu continuer rek, ñëw ci wax na, ñëw ci wax ba mar bi 3 bi ci lañ ko waxe moom. Xama connexion bi moom am connexion bi ligne la rek, ligne lay doon. 1000 francs valable 7 jours, 165 000 vers deux numéro bi moom ligne yi deux numéro yi la, Numéro yi après dina ñëw ci fii ci Expresso Promobile. Expresso bi moom it moom boobu moom neex na trop. Expresso am na fa ay ligne ak connexion yu neex la yor. Incha Allah dinañu ñëw wan leen ko, incha Allah leeral leen ñu koy kii. Comme su ñëwaatee ñu génn, nañ génn. Comme bu fekkee dafa am nag koo xam ne seen danga koy jëndal, comme yow nga yoroon crédit, am ko bëgg a jëndal connexion wala ligne. Bu dee ligne ni ngay def *250#. Bu dee Orange d keneen. Bu dee daam koy jëndal, def ni comme tey bu fekkee dafa am koy jëndal, nga ñëw ci 2 bi, ngay def 2, nga def 1. Non, man maa juum. Bu fekkee daa am koy jëndal ci ligne bi, #250# ngay def. Boo defee #250# nga def 4 ngay def. Bu fekkee dafa am koy jëndal 4. Léegi fii nga tàppe fi numéro, moo xam numéro bi ngay tàppe 17. Boo defee nii so léegi nga xool ban ligne nga ko bëgg jëndal. Noonu bu fekkee keneen bi nga def #220#. Bu dee ci application bi foofu la gën a leer, gën faa yomb daal nañ koy dugge. Application Orange moom dina ci ñëw incha Allah wan leen ko. Léegi moom deux ngay def, moom it nga tàppe la numéro, voilà. Lii c'est que li problème sama numéro bi man wala keneen la te numéro bi du keneen, loolu moo tax nanguta dem. Mais noonu lañ koy duggee daal. Bu dee yow numéro keneen ngay jëndal, xam naa dañ koy yemale foofu rek, bruit bi bari na teyit. Incha Allah dinañ ñëwaat ci yeneen yi daal, incha Allah bu soobee Yàlla.